Amul waxtaan, nuyoo amul. Sonko Sonko moom la ñu bëgg a soppar ñu léegi def ko salaamaaleykum. Man de léegi ku bu ma xëyee, ku ma dajal, ku ma woo téléphone nag, bu la dara bett, ku ma woo bu ma la nee Sonko Sonko, yow tam tontu ma Sonko Sonko. Boo bëggee waxtaan bi neex, ku ma woo téléphone laa wax, bu ma nee allo salaamaaleykum, bu ma la koy wax man sama salaamaaleykum changé naa ko léegi sax. Sama yaay sax ba ma wooyee dama ko naan Sonko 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 Sonko. Léegi wuyoo téléphone bi Sonko Sonko la. Waa Orange, waa Tigo, waa Expresso, bu ngeen ñu mënee defal ci sonore yi Sonko Sonko ba ñoom ku ñu woo rek téléphone bay sonné Sonko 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 Sonko, tere leen ñu wax sonore Sonko Sonko. Lépp stratégie xeex la de. Dañ leen di traumatique. Ñun bëgguñu ñu gaaw a dee. Ñoom kenn du leen rey, kenn du leen tiire bal, waaye Sonko Sonko bi moom lañ leen di ñuus ba keroog ngeen di dugg ci pax. Sonko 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 Sonko, seen xol yi baax te sarab ndeyam du ngeen ko ci mën. Du ngeen bay ko dégg Sonko du mooy seen baay. Nit dina am baayam ba pare bañ a dégg turam. Mais bu dee ay doomu mbaam àll ngeen, dem leen ci àll bi. Bu dee ay doomu yeneen dëkk ngeen, Ousmane mooy baayu réew mi.
Ñu ngi ciy defaraat yeneen ba biir dina saf sap ak Sonko. Et nag ñiy menacé naan ku fi takk diine ay xaw ma ñeneen ñoo jóge fenn, kenn jógul fenn. Ñun ñëpp si Sicap lañ juddoo, lañu yoroo, lañu màggee, kenn ëppale wuñu Baobab. Ñu ñoo décidé sonkorisé wax bu mu saf sap. Léegi nag lu waay bëgg rek nañ ci fekk. Sànq yónnee na ay boy comme ni ñu ko defee de façon très lâche, di jël ay enfants désœuvrés, di leen fay ay 3000 francs pour ñu ñëw fii naan dañuy génne bi. Mais bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi waa koñ bi moom kenn mësu ko génne, te dañ defar yeneen bande takk ko biir Baobab. Waaw, lu waay bëgg nag ñu dem seen moom. Bu dee réewande rek, kenn moomul réewande, kenn moomul réew. Naan ay xaw maa ngi dégg mu di ay menaces naan ay day xaw ma day kii dem tëri kaso. Ndax leer bu wokkee benn patriote këram mooy boy. Xam nga fanaloon ma dañu boyal këram. Barthélémy Dias maa la koy wax, man la jàngalaat bay naa gi boo fi wokkee benn patriote sa kër day boy mu lekk ci yow.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali na.
Xool mbasin bu tàng bi, ñàkk waa ngi bëgg a rey, mi ngi bëgg a dee. Xool biir bi, xool biir bi. Eh Diouf, Diouf dambal, El Hadj Diouf dambal, El Hadj Diouf dambal.
Gasa gasa bi jolli nag léegi lay xew. Barke Seydina Mohamed, fii ku fi marché wala rewantu ñu ñaf sa ndey. Barke Xaadimu Rasul la wax.
Mais li ngeen doon tere
Non, c'est fini. Ma ne loolu jeex na léegi. Xoolal, dañoo xeex ba jël réew mi, kenn du wax. Démocratie amatu fi, parti unique.
Mais li ngeen
Ma ne tous les gens de Pastef, vous m'entendez? Parti unique léegi, royaume la. Sonko mooy roi, Bassirou Diomaye Faye prince. On n'est plus dans une république, on est maintenant dans un royaume. Lii mooy dëgg gi léegi.
Mais li ngeen doon xeex ak Macky Sall.
Ma ne On s'en fout. Ba bàyyi ma waxu Macky Sall. Léegi lii lañ doon xeex pour avoir l'autonomie.
Non,
Pour déggu ma. Dañ doon xeex pour téye réew mi à 100 %. Ku mu neex 100 % lañ ko téye, ku mu naqari 100 % lañ ko téye. Kenn mënuluñu dara. Ku fi reewantu ñoo la gën a réew, ku fi jaay alal ñoo la ëpp alal, ku fi jaay xam-xam ñoo la ëpp xam-xam, ku fi jaay productivité ñoo la ëpp production. Lu fi waaye jaay ñu jënd. Ay dulkat kese la ñoom ak ay impoli.
Mais Bougane mi ñu war a juger le 30.
Salaamaaleykum gars yi, maa ñëwaat ci kaw Bougane Gueye Dany. Bougane, nee naa la boo bàyyiwul du ma bàyyi, ndax Bougane doo ubbi sa jooni jooni bii, nit ñi def seen xaalis, nga xëy un bon jour ñu tëj jooni jooni ba pare, yow fa yoo ñi amoon carte jooni jooni, nga xëy suba da ngay opposé wu amel Sénégal impôt pare, da ngay opposé wu amel ñu suñu xaalis, da ngay opposé wu borom carte jooni jooni baa ngi nii.
Waaw, man de dama naroon grève de faim, gars yi jàpp. Tey laa ko naroon a tàmbali. Wóor na Yàlla, xëy benn jour dem di jëli sama xaalis, Bougane ne tëj na compte yi. Ñu ne ma Bougane tëj na compte yi, waaw, amatul leen fa dara. Man ak sama junni junniy morom. Avec ça nga bëgg ñu def la suñu député wala président wala jiital la ci réew mi. Nan lañ lay jiitalee te nga daw ak xaalis jàmbur yi, di daw di takk ay montre 900 millions, bëgg a tabax àll yi? Sooy génn déplacement Touba sax 98 8 ñoo lay topp xaw ma te nga yoreel nit ñi, ñii ay 400 000, ñii ay 100 000, ñii ay 200 000, wàññiwu la dara. Fayal xaalisu jàmbur yi, nit ñi doog laa wóolu. Mais nan lañ lay wóoloo ba pare te fayoo xaalisu jàmbur yi? Ah, nga bëgg a nekk président, bëgg a nekk député, bëgg a jiite réew mi.
Loolu kat la.
Bougane, Bougane, yërëmal paa bi. Li yàgg na, def na presque 10 ans.
8 ans nga naan.
8 ans. Ñu ngi garde kartam, ñàkk na xaalisam te xoolal instant yi nii, mu xool ko nga yërëm ko, mag la.
Waaw, léegi nag Bougane, fayal xaalisu jàmbur.
Waxal ak Bougane.
Waaw Bougane, gis nga de, mi ngi nii. Kon gars yi ni nga ko waxee rek, dóor kat nga, sàcc nga, yaa ngi nii, carte joni joni bàyyi nii. Soo bàyyiwul duñu bàyyi, fayal xaalis yi jàmbur la wax. Te élection dañ siy dem par force. Fii ngay jéem a Sonko Sonko la, ñun gëmuñu la, ñun Sonko lañ gëm ak Diomaye. Comprendre da ngay def élection par force, sa 15 millions dañ koy lekk, doo am tous. Yow ngay sàcc, nga bëgg ñu jox la député, yow ak ñeneen ñu la wër, ñooñu ay Pape Djibril Fall ak Khalifa Sall, ñëpp ay dóorkat ngeen, ay sàcc ngeen, gëmuñu leen.
Ñoom ñëpp Ñoom ñëpp, Bougane Gueye, yéen ñëpp moo de la même famille ngeen, moo de la même famille ngeen.
doo leen am dara.
Bougane Gueye, Pape Djibril Fall, yaa ko baax, Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane
Wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de Pastef. Ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax. Mais li wóor mooy yow xam nga ma, ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu, ma doxaan sa ndey, yow xam nga loolu.
Ousmane Sonko bi ñu koy fóonal morso bi muy nelaw.
Ah, bala nga wax ci Sonko, dama may rek ma dem puub ñëwaat.
Doo puub, doo saw. Boo bëggee puub nga puub ci sa pot bi.
Amul ndox, du mën a kii.
Nga fomp.
Fomp fan?
Ci der yi. Ëwal waay.
Maa ngi ko ëwdee. Doo bàyyi waxu Sonko.
Sonko.
Sonko waaw. Sonko ku ko songo day sanko rek.
Maa ko song te sànkuwuma.
Ah.
Biñ koy taf morso bi ci oto bi muy nelaw.
Loolu kenn amul kan la. Mooy bi mu nekkee ak Guy Marius Sagna, kenn amul kan la de.
Man maa defoon kagul bi.
Yow la.
Man maa dóor Sonko. Ndax dama xam nit ku baax la. Xam naa ne baax na, amul problème, bëgg na diine, am fu mu bëgg a yóbbu Sénégal. Ma dóor ko dilian mu nelaw.
La ilaha illallah lankabirung eh yàlla. Kay waaye yow waroo koon def ah waaw baax na, kenn du wax dara.
Def naa ko ba pare.
Bandi nga, bandi nga, yàgg nga def loolu.
Nga xamul.
Kay waaye yow waroo koon def ah waaw baax na, kenn du wax dara.
Def naa ko ba pare.
Boo demee na nga góorgóorlu nag, góorgóorlu te xam ne fi nga jëm, fi nga jógee nii, lañ la mën a muñal. Fee mën nañ ko bañ a muñal.
Mais tey El Hadj Diouf a ngi nii, barke Serigne Bamba. Xam naa ne wallaay xamu ko loo solal, waaye waroon na la wax Tamba day tàng. Tamba ni muy tàngee nga ñëw sol sa mbasin bii. Billaay El Hadj Diouf, yaa dëgëru fit. Xool ko mu mel ne kuskondorong. Laay la El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, El Hadj Diouf eh. Sottu ndey kàlla ndax.
Ousmane Sonko la ñuy bañ a dégg. Wala force dinañ ko dégg. Diomaye Faye bi la ñuy bañ a dégg. Wala force dinañ ko dégg. Ku mer jokkal, kuy waaja mer jokkal, ku ci mer ba pare jokkal ndeyam sarab lii.
Mais Bougane dañ ko arrêté.
Ah.
Bougane dañ ko arrêté.
Non, maanaam gis nga Bougane, Bougane amul talent. Gis nga nit boo amul talent da ngay toog. Bougane mënul wax ba nekk ba mel ni Ousmane Sonko.
Mu ngi songu songulu.
Mais di Sonko Sonkulu te yow jege woo sax nekk Ousmane Sonko.
Mais lan moo tax mënu ko jege? Parce que instant li muy def nii gars yi nga
Xamante ne benn policier moo ko jàpp di ko buret buret ko ci oto bi mu tëdd, jóg naan filmer filmer. Mais yow, est-ce que Sonko kam moo mus a dégg Sonko naan filmer filmer?
Sonko daan na wax loolu résistance.
Non, Sonko non, benn yoon la mus a dugg si oto bi, gars yi tëj ko, mu ne eh jibi jibi wool ma ko. Te xam nga yooyu noonu boo xoolee yenn tapet yoo xamante ne nii buñ kiiwee rek naan ay filmer filmer.
Bougane du tapet, instant yi démb nu ñu ko mën
Maanaam Bougane amul mafia, mais Sonko gis nga mafia bi nekk si ginnaaw Sonko. Bougane Gueye Dany kam ana mafia am?
Babacar Ngom.
Amul mafia.
Babacar Ngom.
Ma wax dañ ko argumenté.
D'accord.
Jël projet bi point par point. Mun naa ci poser léegi ñaar ñiy toog ay question ci tel article, tel article, mënuñu ma ko wax te mun naa leen ko tari. Conseil constitutionnel lan la wax ci article 89 de la nouveau article 89 de la constitution? Yow nee nga xam nga article 89 bi lu mu wax, lan la wax? Jeex na. Conseil constitutionnel leen article 89 ni ngeen ko bindee baaxul. Parce que su ngeen jëlee magistrat yi, juge conseil constitutionnel jëlee leen 5 yóbbu leen 7, am du méngoog mode de renouvellement bi. Dem leen bindaat ko. Est-ce que bindaat nañ ko? Bindaatuñu ko. Conseil constitutionnel leen le régime des partis politiques mënu leen ko dugal ci constitution, jox ministre de l'intérieur pouvoir boobu, parce que liberté d'association la, c'est sous le contrôle du juge. Bindaatuñu ko. Yeneen ak yeneen mi ngi ci constitution bi.
Ousmane Sonko nag, comme ni ko Ahmed Aïdara di waxee, mooy ki nga xamante ni Yàlla ci moom la def baraka boo xamante ni ku ànd ak moom la ngay wut di nga ko am. May Yàlla la te nangu li Yàlla defal sa moroom du wàññi dara ci li la Yàlla may, lu dul yokku la. Donc ànd naag ñun parce qu'il voulait quelque chose et il l'a obtenu. Anyway, ñoom xam nga ñoom dañ leen yar ci politique, politique gu socialiste, la trahison, le mensonge, le dénigrement, le taxaw insulté.
Am na nu muy demee sax nga soppaliku benn cow-boy déclenché goon dóor piw piw ba faat bakkan, alors que ñun cette pratique lañ fi lañ ne moo fi war a jóge. La politique ne rime pas avec le mensonge. La politique ne rime pas avec la trahison. La politique ne rime pas avec le dénigrement ak yeneen ak yeneen ak yeneen. La politique doit être saine. La politique doit être saine et au service des populations. C'est ça la politique. Boo demee ba taxaw ne da ngay def politique, si tu n'es pas capable de faire ce qu'on appelle le don de soi, tu peux l'appeler comme tu veux, mais ça c'est pas de la politique. Leneen la, leneen la. Ousmane kum ciy waxal ci ñi mu nominé, ñi ñu nominé, daf la naan nguuruwuñu dañuy mindaanu, nguuruwuñu dañuy mindaanu. Demal ci benn ministre wala benn DG wala benn PCA wu Ousmane Sonko nga ne ko ndax est-ce que tu as les mêmes avantages que ministre yi fi jóge woon wala DG yi fi jóge woon wala PCA yi fi jóge woon.
Entre ñuy focus ak ñi nga xam ni itam dañu recommencer waat di coller ay photo adversaires yi, comédiens yi, théâtre kat yi, Provocateurs yi commencé waat di partager seen ay vidéo.
Focus rek. Focus rek la famille, focus.
Bon, loolu moom bokkul ci article parce que premier article 1 bi mooy ne pas donner de visibilité à l'adversaire.
Dana like vidéo bi sama gars yi, dana ko like di ko partager.
Donc ku collage rek, yow da nga violer article 1 de la constitution des patriotes, ah, du focus. Donc il faut que ñu dellusiwaat ci mbir yi, mooy arrêter collage bi ñuy def. Loolu moom il faut ñu bàyyi ko, il faut ñu bàyyi ko, parce que li tax ñu koy bàyyi mooy on est à J-6, les gars. Tey le lundi, tey mooy dernier lundi avant campagne électorale di commencer. Dernier lundi, lundi tey bii def ngeen ko lundi sànni jamra, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche ñu tàmbali. Kon diggante bi foog naa luñ fi xañe woon rek mayewaat ko fi, day mel ni comme dañoo yàq sunu 2 semaines de focus yi nga xam ni adduna bi, Google sax yëg na ko, Google sax yëgoon na ni dañoo defoon focus. Ah, donc may ñaan rek ñu metti na. Ah, ni comme gars yi li ñuy wax, xam naa ni léeg-léeg moom patriote moom sànni jamra da koy neex. Donc romb gaañi te doo ko collé, doo ko tafa, metti na. Mais nag 5 jours, les gars, moo ci des, 5 jours, 5 jours kese moo ci des. Ah, donc 5 jours yi moom On peut faire de la politique, parce que nag heure déconstruire la ñu nekk.
Yaa ngi foofu ba léegi.
Il ne faut surtout pas ñu bàyyi gaañ yi ñuy dérouler. Donc il faut ñu jàkkaarloog ñoom ni ko ñoom Sadikh Top di defee, ñoom Babacar Diop, ñu bari nuñ koy defee, mooy lu gars yi wax rek ñu kii ko, démonter ko A ba Z. Te maa ngi leen di gis.
Kon nga maandu.
Parce que man moom dama am ay 10 radar, 20 yoo xam ni moo xam réseaux sociaux yi, TikTok, partout maa ngi leen di surveiller, di leen suivre.
Doxalal.
Ah, donc xam naa ni itam c'est très difficile parce que sunu tête de liste tamit génn na, mu ngi ci champ politique bi, te moom xam ngeen à chaque fois bu génnee il donne des coups et coups yu saf-sap lay joxe yoo xamante ne bu ko defee rek dëkk bi yëngu.
Amul lu ñu dàqee koor.
Donc ce qui fait que am nañu lu ñu wax, am na lu ñu wax bu li mu wax ci Dakar Arena bi. Je crois que morceau bu ci nekk rek buñ ko doon collé, di ko daggate, di ko teg, 5 jours yi dina mat am.
Asalaamaaleykum mbokk patriotes yi, maa ngi sàkku si képp kuy seetaan vidéo bi, bul fàtte like vidéo bi, surtout partager ko, abonné si chaîne bi. À la prochaine incha Allah, peace out.